Woote fi combat Franc yëpp, ñaata nit a woote fi, man leen koom te bu demee dañuy nëbbatu. Ah, barke do sa ba bu kii buur si day teg carte, man bis boo tegee sa 4-4 booy ñëw saret ngay.
Père Mbaye Ngoné, namm naa la.
Wallaay wallaay, sama doom ji, na nga def?
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Ba ana sama xarit ba Mohamed?
Mohamed mu ngi fa, mu ngi si jàmm. Yaa ngi en direct.
Maa ngi en direct.
Waaw.
Waaw.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, ba ko nekkal noonu.
Maa ngi ak Ama Dia.
Ama Dia.
Batika.
Batika.
Xaadim Anta Seck.
Waaw, wax nga dëgg. Ah, kooku doon wax naan mbëru X ak xaw ma ak Y.
Mi waaw, Xaadim, waaw, kooku mooy Xaadim Abo Fiw ak Xaadim Anta Seck.
Déedéet déedéet, ki doon wax naan mbëru X ak mbëru N.
Kii mi ngi seet.
Waaw, moom la, moom la, moom la, Abo Fiw la, moom la, moom la.
Ba kooku du Xaadim kii de, kooku du Xaadim kii de.
Kooku Xaadim la tudd.
Xaadim Abo Fiw.
Abo Fiw lañ koy wax, mais Xaadim la tudd. Sa sëriñ.
Xaadim la tudd, waaw, d'accord, waaw.
Ak Mor Diouf, borom Diouf yi production.
Diouf production.
Waaw.
Diouf la sant.
Diouf la sant, waaw.
Fan la dëkk?
Parcelle.
Loolu dëkk boobu kii laaju parcelle de, dëkk yu mag yi la wax.
Jàmm Caaroy, Caaroy.
Waaw kay, moom dama koy laaj chaque jour fan nga dëkk, mu ni moom Dakar la dëkk, amul beneen dëkk mu dëkk. Non, fi nga cosaanoo la wax.
Si cosaani maam yi fan la?
Dégg nga.
Guy ga.
Déedéet, cosaanu fii.
Cosaani maam yi la.
Jaksaaw 2 guy ga.
Nee na Jaksaaw la cosaanoo.
Déedéet déedéet, Jaksaaw bi nga koy sant maa ngi taxaw.
Robinet Pape Mathias.
Nee na robinet Pape Mathias la am comme ci cosaan, robinet Pape Mathias. Nee na robinet Pape Mathias la am ci cosaan.
Robinet Pape Mathias.
Waaw.
Jaksaaw.
Loolu fan la? Ci Ndakaaru.
Jaksaaw.
Jaksaaw.
Dama ne Jaksaaw sama baay fa njëkk nekk chef de quartier Saput Mbay.
Saput Mbay, père Saput Mbay xam naa.
Nee na xam na père Saput Mbay.
Sama baay fa njëkk nekk chef de quartier.
Omar Mbay doomam la.
Nee na Omar Mbay doomam la.
Oho, Amar Mbay sama baay na nga ko tuddee. Ki nga ko tuddee sama baay na nga ko tuddee Amar. Ñu naan ko Mansour Diop numéro 2.
Léegi xam nga lan laa la doon laaj.
Léegi.
Mooy mbër mi.
Waaw, lu la neex rek laajal.
Bëre naa ak.
Dañ doon waxtaan ci Fass, problème mu Fass. Parce que démb dañu amoon benn xale. Non, problème bi mooy maanaam résultat yi ñuy xaar ci écurie Fass.
Waaw, résultat yi.
Vrai champion yi ñuy xaar ci écurie Fass ba léegi gisaguñ ko. Di wax ni Fass la fa amoon démb ak bërki démb bañ tuddee woon ko université, ndax loolu mu ngi fa ba léegi?
Déedéet, amatu fa.
Looloo tax ñu ma wala nag di la laaj lan mooy sa xalaat ci écurie Fass, lan moo tax loolu amatu fa aussi?
Nekkul ci Serigne, waaw, nekkul ci Serigne Ndiaye.
Waaw.
Nekkul ci kii, gisaguma ko ci sama doom bi, fils de Tigre.
Waaw.
Waaw, gisaguma ko ci Ada Fass. Waaw, gisaguma ko ci Ada Fass de. Yàlla laay wax.
Mais lan mooy problème bi? Parce que démb ñoom université lañ leen doon woowee, tey booy jël référence doo ko jël ci écurie Fass.
Booba ña fa Dama ne ña fa amoon amatuñu fa. Moustapha Gueye, est-ce que xam nga lu tax mu daan daan ku ko mën?
Waaw.
Xam nga lu tax mu daan daan ñi ko mën?
Waaw.
Dafa fekk Birahim Ndiaye en activité.
Waaw.
Fekk Mor Nguer en activité. Fekk Mbaye Gueye di contact ak ñoom. Fekk fa Papa Gueye xeer.
Waaw.
Fekk fa Ibrahima Mbaye. Fekk fa Alassane Diakhaté. Fekk fa Ndiaw Dioum.
Waaw.
Fekk fa ñu ko mag sut ko ëpp ko doole. Muy contact ci ñoom ba yaramam màndi.
Dëgg la.
Ba yaramam fendi.
Waaye guddal fan waaye père, guddal fan.
Nga xam ne jël bu ne. Ñooñu daan nañ ko ko.
Waaw.
Xam nga ak ku xam Birahim Ndiaye.
Waaw.
Nga xam ne foo ko dóoree arrêt mu ne la coppet jël sa tànk.
Waaw.
Wala foo ko dóoree arrêt mu dóor la remise. Soo ko weddee xool ko digganteem ak Boy Niang.
Waaw.
Saa yu arrêt Boy Niang bi dalee mu dóor ko remise. Suy xees mu ne ko coppet jël ko.
Waaw.
Kenn dong moo ayoon ci moom muy Mayoro Fall bu Louga.
Dëgg la.
Ñoo ñaa fa amatul.
Ñoo ñaa fa amatul.
Amatu, déedéet, amatu fa de.
Kon
Maanaam kàngam ya ak kànding ya nga xam ne ñoo fa nekkoon. Nga xam ne am ci ñoo xam ne duñu ay mbër ba pare mën a xeex. Doo leen ñeme. Su ngoonee nu nekk saalu Serigne Thiam. Ndiouga Dia saalu Serigne Thiam. Ba Papa Gueye saalu Serigne Thiam. Ibra Mbaye saalu Serigne Thiam. Georges Marcel saalu Serigne Thiam. Maalaw.
Maalaw.
Dafa am maalaw bu Pikine, am maalaw bu Faas.
Maalaw bu Faas bi am na fu ma gisoon.
Waaw, maalaw bu Faas.
Ndiassane.
Soo ko laajtee Moustapha Gueye may déglu.
Xam naa maalaw bu Faas, gis naa ko Ndiassane.
Waaw, kon mën naa nekk, waaw.
Waaw.
Waaw, Mbiita Njaay nekkoon fa.
Njaay Caas, Njaay Caas moom Mbiita Njaay ñoo bokk ndey ak baay.
Ok.
Ak Maysa Njaay, waa Njaay Caas ak Maysa Njaay.
Léegi kon père, Fass mënatuñ ko, dañuy continuer di ko woowee université wala mënatuñ ko woowee université?
Non, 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 mënatul nekk ndax ña fa amoon amatul fa. Moustapha Gueye talatu ko, il voyage trop. Day jóg di dem. Serigne Ndiaye, encadrement ba war a am ca Serigne Ndiaye ba tey gisuñu ko ci moom, ndax loola su amoon ca Serigne Ndiaye ak ni Serigne Ndiaye mel, du saane du ko daanee noonu, déedéet, déedéet. Waaw. Xanaa xamoo ne jamono yii su fekkoon Moustapha Gueye en activité toll fa mu toll woon.
Waaw.
Ba muy daan Mbaye Samb, kon Moustapha Gueye milliardaire lay doon. Waaw, milliardaire lay doon.
Dégg nga fa muy
Ndax moo dàq bëri gars yi, dàq leen a xeex. Waaw.
Moo dàq bëri même booy yi fi nekk nii.
Fuuf.
Ah, yow tamit egg nu Moustapha Gueye ci wewu dee laaj na nu Mbaye Gueye le tigre de Fass, ne ko yàgg Moustapha Gueye ko ëpp fit ak ko dàq bëri, mu ne non, non, moo ma dàq bëri mais maa ko ëpp fit.
Maa ko ëpp fit.
Moustapha Gueye ak Balla Gaye, ku dàq bëre?
Bëre ya bokkul. Risque bi Moustapha Gueye ñemee jël, geste technique yi mu mën a daanee mbër bokkul ak yi Balla di daanee mbër.
Moustapha Gueye ak Modou Xarañ Lo, le roi des arènes, ku dàq bëre?
Ba tey rek des na. Ba tey rek man pour man.
Moustapha Gueye.
Moustapha Gueye moo dàq bëre. Waaw, Moustapha Gueye moo dàq.
Moustapha Gueye ak Sa Thiès sa doom, ku dàq bëre?
Waaw. Ah, Sa Thiès moom, Sa Thiès moom du ma nangu ko ko dàq bëre moom.
Sa doom laa la laaj, sa doom ku dàq moom Moustapha Gueye.
Waaw, ay su teeyoon Sa Thiès sama doom ji su teeyoon. Su teeyoon day jot dëkk bi.
Bu teeyoon.
Teeyoon, su teeyoon.
Waaw, su amoon patience.
Ba laa ilaaha illallah, su teeyoon am lecture de combat ba kon day toj dëkk bi. Waaw, manque de lecture rek moo ko jàpp. Manque de lecture, du lire combat comme ni ko Modou di liiree, di xool di jàng fu mu war a dem mu xam ne daa war a dem, fu xeex jotee mu xam ne xeex la. Su la dégloo ba li mu soxla gisu ko ci yow, moom mu jël initiative boppam. Loolu la Modou Lo di def. Loolu su nekkoon ci Sa Thiès kenn du taxaw ak Sa Thiès.
Batika nee na Sa Thiès ak Franc, ma jeexale foofu.
Non, yow tamit, non, non, bu leen ma dugal ci lu, bu leen ma dugal ci loolu, bàyyi rek.
Jërëjëf góor gi. Batika moo ko doon laaj, mu ngi nii, xam nga Batika da laa sonal.
Non, Batika sama doom la.
Sa doom la,
Batika ni Baye Pël nekkee sama doom noonu la nekkee sama doom.
Waaye te pourtant Baye Pël léegi la coupé ak man de.
Léegi la coupé, dëgg dëgg.
Moom Baye Pël men.
Naa la envoyé numéro am léegi bu soobee Yàlla.
Dëgg dëgg.
Dama ne baayam bi ko jur, yaayam.
Waaw.
Ak sama baay ñoo bokk ndey ak baay.
Jërëjëf góor gi, kontaan naa ci yow. Yaa ngi waajal jàng yi samedi.
Ah.
Yaa ngi waajal cinéma Damel.
Mais ana Serigne Cissé?
Tega sa baaraam foofu balaa mu ji ba kii bi jeex moo wala.
Ndeysaan, eh waay, Serigne Cissé moo baax.
Jërëjëf, jërëjëf góor gi.
Ak a baax.
Jërëjëf.
Serigne Cissé.
Jërëjëf. Macha Allah, wax na lépp yaakaar naa ci Fass.
Wax na lépp, wax dëgg Yàlla.
Tënk na ko. Faram fàcc na ko rek.
Su dee na fi tur rek.
X.
War i.
I waaw.
C'est vrai, boo wax ju am solo nag.
Waaw.
Man dama da wax ne man lépp lu ma naqari woon si Fass, Serigne Ndiaye dina ma ko fajal. Man loolu laa daan wax. Ndax maanaam si taay bi ak si mën a bëre bi ak si ñëpp waxoon ni kii moom la Fass yaakaar, mais taxaw bi amul, jàppale bi amul.
Non, même moom it mu ngi wàcc yoon bu baax.
Waaw.
Moom it mu ngi wàcc yoon bu baax ci Parce que tey li may wax rek, dafa nekk mbër moo xamante ne nii day li muy toog di jël yaram dafa bari.
Waaw.
Parce que tey man ak tey moom ak comme ku mel ni Lac Rose bokkuñu. Moom bu toogee li muy di entraîner, li muy jël yaram day bari. Léegi nag loolu day laaj compétition quoi.
Kon yow d'accord woon pour mu bàyyi mbapat bi?
Non, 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 d'accord uma ko. Mbapat Serigne Ndiaye daanu woon contacté écurie Fass.
Waru ko bàyyi nag.
Serigne Ndiaye ci mbapat mu la daan contacté.
Dëgg la, dëgg la.
Te mbapat nga contacté fa moo gën a wóor nga contacté ci écurie.
Dalante ponkal.
Parce que champion lañ yoo xam ne doo xam lu ñu mënee. Ngay mbëkkanteeg ñoom. Serigne Ndiaye um na mbapat mais ubul mbapat comme Reug Reug. Serigne Ndiaye ubul mbapat comme Reug Reug. Serigne Ndiaye dafa waroon téye mbapat rap comme Reug Reug.
Nee na dañ koo tere.
Non, même luñ ko mënti tere, luñ ko ki ko mën ko xam nga kan moo ko tere.
Waaw.
Mais ki ko tere.
Staff bi.
Est-ce que staff bi la?
Loolu dama wax de.
Staff bi ñan la? Tafa Gueye ak ay costume, ñoom ñooy staff bi.
Staff bi
Sinon moom Am manager wala koo xamante ne daf koy jàppale ci mystique.
Man de su ma doon moom.
Mbër yooyu ay.